أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk yi ñu bokk daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaar, te di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, waaye tamit may ñu ibadatul ixlaas fi ashri al awail ci bi nga xam ne moom mooy Zil Hijja. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen mbokk Oustaz Ahmed Coulibaly ci li nga xam ne mooy ulumul Quran. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci àllarba bu jot ci waxtu bi, incha Allah, waaye ci biir kër gi nga xam ne mooy ahlul Quran. Yal na Yàlla fay leen, fay mboolem jullit. Bu ko defee, dars bi wees, bu ñeen fàttale ko, jàngoon nañ ñan ñoo bindoon, ñan ñooy borom xam-xam yi nga xam ne jotoon nañoo taalif ci li nga xam ne moom mooy ulumul Quran. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñu xaajoon ko ci ñaari pàcc, tuddoon boroom xam-xam yi njëkk yi nga xam ne taalifoon nañ ci ulumul Quran. Beneen pàcc bi ñu wone ne am na yeneen boroom xam-xam ñi ci mujj ci seen, maanaam ci mujjanteelu qarnu bi mujj yi, am na yeneen boroom xam-xam yoo xam ne taalif nañ ci ulumul Quran. Ñu tuddoon ci ay téere yu fasante ko yoo xam ne ñu ngi ko muul wala ñu ngi koy taalif ci jamono ju njëkk ja ak yi nga xam ne taalif nañ ko ci jamono ju mujj bi, incha Allah. Boo ko defee, loolu mooy li nga xam ne loolu moo nekkoon suñu dars ci àllarba bi wees. Boo ko defee, mbokk yi, incha Allah, tey dañoo fas yéene dugg ak yéen ci li nga xamante ne ginnaaw biñ ci jaaroon jaarin bu gaaw, tudd wala jàngale lenn ci nga xam ne boroom xam-xam yi tuddee nañ ko Alquraanul Karim, maanaam taarifee nañ ko, mooy xamle nañ ko lenn ci Alquraanul Karim. Tey nag, bu ko defee aussi, dañuy jël li nga xam ne moom mooy li ñu tuddee at taarifu bil ilmi wa bayaani nachatihi wa tatawurihi ci li nga xam ne moom mooy ulumul Quran, mooy fas yéene rek xamle xam-xamu Alquran, xam-xamu ulumul Quran, ñen ñoo ci taalif, ak al ulumul Quran ci boppam ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, naka lañ ko doon jàngee. Est-ce que xam-xam bi existé woon na ci jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam? Est-ce que dañ ko doon jàngalante ci seen biir, wala dañ ko doon jàng, wala sax dañoo daylu woon Alquranul Karim, wala sax naka lañ ko doon dundee? Wa bayaan nachatihi wa tatawuraatihi, ak kañ lañu commencé di bind ci li nga xam ne mooy ulumul Quran. Dars bi wees amoon na lenn ci li mu jëlewoon ci suñu mbindum tey. Bu ko defee, mbokk yi, ñëpp xam nañ ne saa yu ñu ubbi rek duñu fàtte di wax Alquranul Karim huwa mucjizatul islam alxaalida allati la yaziduha taqaddumu al ilmi illa rusuxan fi l ijaz. Phrase bii de, képp ku déglu darse yi dinañu faral di ko répété. Lan moo ko waral? Muy Alquranul Karim dafa nekk kéemtaan goo xamante ne kéemtaan gu sax dàkk la, nga xamante ne dara mënul koo féetee kaw. Du lu ñuy tuddee révolution, du lu ñuy tuddee nu mu tudd développement, du lenn lu ñu mën a tuddee civilisation loolu mun a ñëw rek féete Alquran kaw, déedéet. Waaye lépp lu mun a ñëw rek day ñëw rek ngir firi wala jàngale lenn ca la Alquran waxoon ne lii dina am wala lii nii lay demee. Lenn laa wax nag, parce que Alquranul Karim lépp la ëmb, xibaar ak i mbir ak yi wees yoo xam ne ñun fekkee wuñ ko woon, mu nettali ñu ko, jox ñu ci ay kéemtaan. Yi ñuy dund tey, mu nettali ñu ko, wax ñu ko, jox ñu ci ay kéemtaan. Yee ñu war a dund yeneen siècle ak ña ko war a dundee sax, mu nettali leen ko, jox leen ci ay kéemtaan. Kon mu ngoog, loolu mooy téere Yàlla bi nga xam ne dara mënut koo féetee kaw. Lu mun a ñëw rek da koy gën a dëgëral, wone kéemtaanu Alquran, waaye wone dayob Alquranul Karim. Kon mbokk yi, ñëpp xam nañ ne Alquranul Karim biñ ko wàccee ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dafa ñëw nekk lan? Nekk benn leer boo xam ne daf ñu war a génnee ci lëndëmu réer, lëndëmu ñàkk xam, waaye yóbbu ñu ci leerub njub, yóbbu ñu ci leerub Alquranul Karim. Wa yahdihim ila siratin mustaqim. Mu nekk loo xam ne daf ñu ommot, yóbbu ñu ci yoon bu jub. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xam ne Alquranul Karim bu wàccoon rek daf koy jàngal saxaaba yi. Loolu nag, loolu la ñuy tuddee lenn ci li nga xam ne lu làmboo la ci ulumul Quran. Maanaam ñi nga xam ne ñooy yëngu ci ulumul Quran, bi ñu defee jàngat, dañuy gis ni Xam-xam bii de di lu aju ci Alquran, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko doon jàngale ci dundam, ci jamonoom.